Ne ko waroo woon tiire, parce que xale boo xam ne yorul ngannaay, yorul dara, nga tiire ko, loolu faute grave la, daal di yóbbu ko mandat de dépôt. Noonu la réew di doxee ak nu matadi matadi am. Syndicat magistrature bi bind communiqué boo xam ne yéen ñëpp gis ngeen ko. Su ma koy wax, dama bëgg ñu gis la écart bi am diggante suñu réew nga xam ne dafa suufe ci démocratie ak réew yi nga xam ne donte bokkuñu ak ñoom gëm-gëm sax, waaye am nañu ay principe, ay valeurs yu ñu gëm. Moo tax li ñu dese ci liggéey bari na. Kon maa ngi dellu jaalewaat mbokku xale yi nga xam ne seen bakkan rot na, di leen wax ni bokk nañu ak yéen tiis bi, bokk nañu ak yéen naqar gi. Ñu ngi ñaanal way dawlu yi, Yàlla na Yàlla xaare leen kër yu yaatu ya ci barzaq yu sedd yi, ubbil leen seen palanteer ñu jàkkaarloog seeni kër àjjana. Donte gëm naa ni looloo am, ndax man dama gëm ni nañ leen faate daf leen setal wicc ci baakaar, ñu dellu fekki seen boroom ci ni ñu juddoo woon. Ña leen faat nag ñoo yenu seen baakaar. Man lu ma gëm la, waaye jullit ñaan la am. Kon ñu ngi ñaan Yàlla xaare leen aljana ak këru barzak bu yaatu. Leen wax ni bokk nañu ak yéen tiis bi naqar bi, metti nañu ba fu metti yem, waaye di leen wax ni seeni doom war ngeen am fierté ci ñoom, ndax nañuy xoolee saaba ya ak nit ñu baax ñi daan xeex ngir dëgg, bët boobu lañ leen war a xoole. Demuñu sàcc ñu tiire leen bal ñu dee, defuñu lu ñu warul def, waaye dañoo am gëm-gëm ci seen réew, xam ni ñoom ñoo war a xeex ngir seen réew baax ba faw. Mënoon nañu fàq jël gaal ne ñoo ngi dem Europe, waaye dañu ne dañuy toog xeex fii suñu réew, ndax réew mi lañu war a defar ba mu baax, ñu toog fi séddoo wërsëg gi. Kon ku daanu ci loolu, ngàcce gàllaama yow. Ki la daaneel moom moo des ak ay problème. Waaye di leen wax it ni amoon nañ yéene ñëw jaale si leen, te dinañ ko def, ndax jaay doole gi nga xam ne moom la ñuy jaay doole ba tëj suñu koñ ne kenn du génn te teguñu ko fenn, moo ñu tere ñëw pour le moment. Waaye niñ ko defoon ci 2021, kenn ku nekk am nañu yéene sol suñu dàll ñëw ba ca kër ga, jaale la, massawu la, bokk ak yow naqar gi. Rax ci dolli it ni bu ñu nekkoon ci réew mu normal, famille bu nekk boo xam ne tey teg nañ ko loraange bi, nguur gi dafa waroon a jël ndàmpaay gu duuf gu duun teg ko sa loxo. Naam, remplacé wul bakkan bi nga ñàkk, waaye diine gi ñu gëm sax ñun, diine yi ñu gëm bopp dafa ne ku rey te tey ko, te tey ko ne maa tey rey, kooku dafa am fu ñu war a jaar ak moom. Ki nga xam ne nag teyu ko ba léegi teggee ko carrément, dafa war a jël ndàmpaay gu muy jox famille ñi nga xam ne ñoo ñàkkale. Kon noonu la état bi waroon def. Waaye état goo xam ne coxora ko lal, jàpp na ni liy xoqatal xale yi mooy ñu ne leen ñaw, gis ngeen ku fi génn ñu rey ko te du mujj fenn. Te foofu la naxee boppam. Yàgg-yàgg nag, bu soobee Yàlla, état bi, en tout cas nun bu ñu Yàlla may ñu yegg fi ñu war a yegg, état bi képp koo xam ne lor nañ la ci ñu mel anam gu mel nii, dina la jox ndàmpaay goo xam ne doonte remplacé wul li fi jóge, waaye dina wàññi naqar gi ak coono gi. Mbokk yi, bu ma waxee ci ñi nga xam ne seen bakkan nañ ko ci caaxaan, ndax lii lépp caaxaan a ko andi, caaxaan goo xam ne moom président Macky Sall ci boppam moo nekk ci gannaaw, moo ko suuxat. Ndax dossier judiciaire yi yépp liñ leen doon bañal, moo waxoon leen ko keroog may nekk Ziguinchor, mooy lii. Ñoom xam nañ ni du dëgg. Moom Macky Sall xam na, jot na rapport de gendarmerie bu ko ne lii du dëgg. Déglu na audio yi génn yépp, mu xam ne lii du dëgg. Waaye bëgg a faagaagal Ousmane Sonko, Te dama bëgg nag wax Sénégalais li tax Macky Sall coûte que coûte mu ne il faut ma fexeel Ousmane Sonko, parce que diggante mag man dafa mujj jëm ci mbañeel. Man bëgguma di wax ci nit sax, waaye nag Sénégal fi mu toll nii, ku ko bëgg ku ko bañ, li ëpp ci problème yi mu ngi tënku ci diggante ñaari jëmm yooyu. Kon il faut ñu wax ko. Man duma yoruma jikko mii kër, mooy duma su ma toogee ne duma tudd diw, duma wax ak moom, te saa su ma toog wéetee maa ngi fexe nu ma ko rendee, di yónnee ay nit ci télé yi pour ñu saaga ko, di manipuler ay juge pour ñu tëj ko kaso, di complot ci moom. Déedéet, man su may wax ci nit dama koy wax mu dégg, duma ko jëw, ndax gannaaw Yàlla amul ku ma ragal. Kon relation boobu dafa dem ba ci côté moom dafa mujj jur mbañeel. Xam ngeen li tax mbañeel googu? Mooy président Macky Sall dafa jàpp ni méthode bi mu utiliser woon ba tey, ku wax mu tëj, ku wax mu dóor, adversaire politique bu ko jaaxal mu faagaagal la. Yàlla dafa def bi mu yegsee ci sama jëmm ji la askanu Sénégal yëpp taxaw ne ko lii du fi amee. Foofu la lajjee ba tey ji. Loolu nag moo ko métti. Toujours damay wax sénégalais yi ni combat bii du combat wu Ousmane Sonko. Am na ñuy def njuumte boobu, jàpp ni mbirum Ousmane Sonko la. Nee nañu sax dañ naan man troisième mandat bi mooy sama xeex, waaye leen sama new ci. Déedéet, bu dut woon Ousmane Sonko ak ñi ànd ak moom ci askan wi taxaw jàkkaarloog Macky Sall depuis mars 2021, kon jamono ji ñu toog kenn du toog ñu naan ragal na déclarer troisième candidature ak ragalul. Lu ko neex lay def ci réew mi. Loolu ku ko nangoo ko nangut moo am. Ñun ab ñag lañu fi mu toll nii, ñag. Ab dëkk ngi nii, dëkk gu ndaw la. Saa su ne gaynde ñëw bëgg a dugg ci dëkk bi pour faagagal waa dëkk bi, waaye saa yu ñëwee ñag gi muy fekk foofu, clôture bi bokk pour ñu déggul yenn olof yi, mooy tax ba du mun a dugg. Loolu ñëpp dañu war a am intérêt ku jóg rek xool nooy def ba gën a dëgëral clôture boobu, nooy gën a def ba ñag bi gën a dëgër. Waaye ki ne man ci digg dëkk ba laa dëkk, bu gaynde bi duggoon, ki nekk ci buntu dëkk bi lay faagagal, ba tax nga dem bënn benn trou ci ñag bi. Boo moytul bu gaynde bi ñëwee dina romb lépp, yow lay njëkk a fàdd. Xeex bi ñu xeex boobu ba léegi moo ñu andi ba tey ji Macky Sall li mu bëgg a def ñemewu koo def. Kon du xeexu Ousmane Sonko, du xeexu Pastef, xeexu nu ñuy def ba suñu démocratie ak liberté yi nga xam ne suñuy baay ak suñuy maam dañ koo xeex ci xeex yu métti, ñi dem ci kaso, ñi faatu nañ ci, ñi ñàkk nañ ci seen liggéey. Ñu bañ a toog ba 21e siècle, 2023, ñu ne kenn ci Sénégalais yi ak maqaamam nu mu toll, donte président de la République lañ koy wooye, ñëw na rek loolu mu faxas ko ci benn, ñu am fi benn buur boo xam ne mooy xool lu ko neex mu ne lii la, lu ko naqari mu ne lii la. Lii mooy suñu xeex. Lii nag résistance bi ñu résister ba lajjal ay pexeem ci lu bëree bëree bëri, loolu moo ko métti tey ba mbir mi da koo def mbirum xol moom. Ma baamu ni ñun jàppaluñu ko dara parce que Yàlla bindewuñu noonu, te dañoo am ay royukaay. Bi ci gën a fort mooy ki Yàlla yónni woon ci ñun keroog bi mu duggee Màkka dafa baal ñëpp. Kon mbañeel googu nag nga xam ne judd na ba ku tudd turu Ousmane Sonko ci kanamam sax nga gis xar kanam gi mel ni ku ñu tàggee. Looloo waral li ngeen gis ni yëpp, agression yi, brutalité bi, pexe yi ci wàllu justice. Waaye mu ànd ak beneen ragal bu gën a doy waar, mooy bir na ko ni bu Ousmane Sonko demee élection, gagné élection ba, mu ne faw rek ma faagaagal ko, ma gàllankoor ko ba du dem élection ba. Loolu nag day dellu ci askanu Sénégal, dinaa ci ñëwaat léegi. Kon bu ma waxee ci ñi nga xam ne ñoo ci faatu, faaw rek ma teg ci ñi nga xam ne gaañ nañ leen ay gaañ yu metti, dóor nañ leen ay bal, ñii ci cër bi, ñii ci cër bële, ñii ñàkk nañ ci bët, Ñi gaañ nañ ci tànk, ñi ci loxo. Ma leen di massawu, di leen wax ni ñoo ngi ñaan Yàlla mu saafara fëgg bopp yi, delloo si leen seen wér-gu-yaram nu mu gën a gaawe. Ñoo ngi seen wet nag, lépp luñ ci mën ñoo ngi ko ànd ak yéen ci paj mi ak ci jënd garab yi. Di leen wax waaw leen góor, am leen fierté ci li ngeen def. Bu leen këm kenn gëmloo ni diw daf leen di utiliser wala lii jaru ko woon, déedéet. Ma teg ci nag ñi nga xam ne tey caabi féete na leen gannaaw ci lu dul dëgg, ñuy lim bu xaw a takku. Jamono ji ñu toll weesu nañu 650 ak lu tegu ay nit yoo xam ne jàpp nañ leen ci lu dul dëgg, ña nga ci kaso yi. Kaso boo dem ci Sénégal danga fa fekk ñenn ñi. Mbokk yi nga xam ne ña ngay dem di leen seeti, saa suñu ñëw, saa suñ ma woowee, lañ may wax day dal sama xel. Mooy ñoom ñëpp li ñuy njëkk a laaj mooy naka la président Ousmane Sonko def, mbaa mi ngi ci jàmm. Ñun na ngeen na seen xel dal ci ñun, ñu ngi ci jàmm, suñu xel yépp mi ngi ci yéen. Ni ngeen ñu mën a delloo njukkal mooy xeex bi bu leen ci wàññi dara, yokku leen. Te ñee tëdd seen bàmmeel, gëm naa ni ku leen yëkkati woon ñu wax la la même chose. Ay xale dóor nañ leen balu fetal, ñu teg leen ci ay civière di leen yóbbu hôpital. La ñu njëkk a laaj mooy naka la pros def, baa mi ngi ci jàmm. Bu ko dara jalul rek, li ci des amul solo. Moo tax Macky Sall bu yaakaaree ni ci fitna ak faagaagal ak xoqatal lay nootee Sénégalais yi, dafa xamul lan mooy Sénégalais. Loolu même tubaab bi bi mu ñuy coloniser amu ko woon fii. Def na lu ne, waaye lii woon gëm-gëmu Sénégalais yi, li ne woon seen xol ak li ñu jàppoon seen xel, tubaab bi mësu ko mën a wëlbati. Moo tax ku xamul Sénégalais yi rek mooy gëm ni mun nga réussir ci loolu. Sénégalais yi da ngay jëflanteeg ñoom dëgg, jëflanteeg ñoom lu xel mën a nangu, ñu weg la, nga jëflanteeg ñoom yërmande ak li nga xam ne mooy suñu valeur ñun Sénégal. Sénégalais yi xamuñu soxorante. Sénégalais yi li ñu xamante mooy laayante biir, jàppante, bëggante, yërëmante, lu ñu am séddoo ko seen biir. Lii ñoo ngi koy doo gis ci Sénégal. Ñooñu ñëpp ma leen di masaw. Gannaaw loolu nag mbokk yi, ma bëggoon a waxtaan ak yéen ci lu gàtt ci li ñuy dëgmal nag. Ndax moom nee na day waxtaan ak askan wi ëllëg, koo xam ne faat nañu 29 ci ay bakkan ci ñi nga xam ne yaa leen yilif, ba léegi yeyoo yàbbi ci masaw woo seeni waajur, waxook Sénégalais yi. Ba tey ji mu naan day génn di def discours politique, maanaam wax ci mbirum candidature tey. Waaye dama bëgg Sénégalais yi ñu bañ a tombe ci manipulation wu classe politique bi fi nekkoon ak ni ñu mel, nga xam ne seen lépp dil la ak luubal ak complot, foog ni askan wi nërmeelu nañ, xamuñu. Bu ñu nelawee ba tombewaat ci piège boobu, gaaral naa leen ni 50 ans yi di ñëw dina métti waat torop ci ñun. Moo tax man gëm naa ni askan wi yeewu na, kenn mëntu koo nax. Ñu am yenn politiciens yi nga xam ne nañ daan politique ci jamono bàyyi ba jamono maam sax, ñoom jàpp nañ ni fii ñu toll nii en 2021 23 noonu la ñu war a mën a continuer politique. Mooy saa su ne rek benn groupe politicien daje waxtaan seen biir, xool nu ñuy séddooy réew mi, seen yoon newul ci askan wi. Mënoon nañu reyante, mënoon nañu saagante, mënoon nañu dóorante, waaye bu desee lu dul séddoo réew mi, ñu dajewaat naxante, ñu kenn ku nekk ñu ne la yow lii nga ciy am. Bàyyiwaat ndaw ñi ñu nekk seen coono, bàyyiwaat waajur yi ñu nekk seen coono, bàyyiwaat réew mi muy nërmeelu, ñu gën a ñëw, gën a perpétuer, gën a saxal système bi fi newoon, mooy alal réew mi yëpp ñu bàyyi ko mu génn bitim réew. Est-ce que loolu dinañ ko nangu? Lii xew yëpp ñu naan ko dialogue national ak yéen ñëpp xam ngeen ne tappale la. Ay mag yoo xam ne amu ci kenn koo xam ne sa avenir mi ngi sa kanam.
Ñu waroon accompagner ndaw ñi tey, ñoom ñooy dem di daje di complot. Ban ndaw ngeen gis foofu ci dialogue national bi? Pourtant 100 boo jël ci réew mi, 70 yi ay ndaw lañu. Est-ce que ndaw ñi di ngeen d'accord ñeneen ñoo xam ne seen avenir ma nga seen gannaaw ñuy décider à votre place? Nga réew dafa am fu muy toll, fulla moo koy mottali, ak fit ak jom ak bëgg sa réew. Te xam naa ne mi ngi ci yéen ndaw ñi. Lu mu mun a wax suba, benn luy ñëw mottaliku la ci complot bi nga xam ne deal bi nga xam ne def nañ ko ba pare. Deal ba mu nga doore ay nit yu doon daje di waxtaan ci naka la ñuy def ba juboo, ba déggoo ci li ñuy déggoo. Te lépp nag lenn rek a ko waral, mooy lu ñuy def ba Ousmane Sonko du jël réew mi, lu ñuy def ba Ousmane Sonko du doon candidat. Lépp weesuwul loolu. Tax soo seetee li ñuy woowee conclusion yi, nee nañu ñëpp mën nañ leen dugal ba mu des Ousmane Sonko. Ndax même mbirum troisième mandat, nee nañu nañu bàyyi Conseil constitutionnel wax ci. Ñeneen ña nañ leen gracier, gracier nañ leen ba pare sax. Léegi nañu modifier benn article rek ne léegi ku ñu gracier mun nga bokk. Loolu mooy ne ñëpp bokk ba mu des Ousmane Sonko. Est-ce que askanu Sénégal dina nangu loolu? Ay mag ñu dem toog di complot contre benn nit boo xam ne sàccul, fenul, reyul, violewul, waxtaan ak askan wi ci programme ak ci xel ba li ëpp ci askan wi jàpp ni kii bu toogee réew mi soppiku. Ay nit dem daje ne ñun ñoo koy tere. Nit ñoo xam ne matuñu 0,01% de la population. Est-ce que war nañ koo nangu ñun? Au nom de quoi? Premier acte bi mooy woon daje ci ay daje yoo xam ne rencontre secrète la, mooy les fameuses rencontres de minuit, ku nekk di raser mur yi, ñi dem Mermoz, ñi dem Palais, ñi recevoir ay émissaires, ñu waxtaan ba tënk li ñuy tënk. Ñu ne léegi loolu naka lañ koy formaliser, naka la ñuy def ba génne ko ci peuple bi ba du niroog deal? Ñu ne ah, nañ dem def dialogue national. Bu ko defee ñu ne ñëpp daje nañu, waxtaan nañu, déggoo nañu li. Loolu mooy woon deuxième partie bi. Troisième partie bi mooy lii: président de la République ne léegi comme loolu yëpp am na, dinaa génn nag wax ak askan wi. Dinaa dellu si wax bi léegi. Quatrième partie bi mooy doon ci fan yu néew di ngeen gis ñu convoqué Assemblée nationale d'urgence, procédure d'urgence, gaaw leen génn, lii dafa yàkkamti, pour la ñu tënk ñoom ci seen deal, ñu voté ko rapidement Assemblée nationale. Comme am nañu majorité, boo leen boolee ñoom ñu bokk deal bi yëpp am nañu majorité, peut-être mat nañu léegi 75% assemblée bi. Ñu dem gaaw voté loolu, ne waaw, institution yi marché na, assemblée voté na, pouvoir exécutif proposé na, assemblée voté, kon daal fii amul dara lu ñu fi wax. Lii moo nekk di am fi mu toll nii. Nee na nag ëllëg day wax ak yéen. Wax gi ñaar la mun a doon. Ma bëgg nag ñu bañ a tomber ci piège bi, moo tax may waxtaan ak yéen tey jii. Ñu bëri dañ ma noon bàyyil ba mu wax nga doog a wax. Man leen déedéet, man li ma bëgg a wax askan wi, il faut mu jiitu ba nga xam ne lu mun a wax ëllëg du bett kenn. Ñaar yi mun a wax, benn ñaar, benn ci ñaar yi la mun a wax. Imma mu ne candidat la, wala mu ne duma candidat. Imma mu ne candidat la, wala mu ne duma candidat. Bu dee nag dafa ne candidat la, suñ koy jàngat delloo ko ci deal ba, mooy ñoom ñëpp dëppoo nañu ni ñoom ñëpp war nañoo mën a nekk candidat ba mu des mennum Ousmane Sonko. Parce que du Macky Sall rek moo ragal candidature Ousmane Sonko de. Bëri na ñoo xam ne bëgg nañu yóotu réew mi wala yàgg nañ ko yóotu, te Yàlla xam nañ ni dayo bi Ousmane Sonko am tey ci politique, Yàlla mayu leen ko. Ñu jàpp ni bu Ousmane Sonko demee amuñu benn chance. Ñooñu dañoo bokk bëgg-bëgg ak Macky Sall. Kon muy firndeel benn partie ci deal bi mooy ñun ñëpp mën nañoo dem ba mu des kenn ci ay complot ci tappale. Ñaareel bi mooy mu ne man duma candidat, te nañ ko sóoraale, lu mën a nekk la. Ko am seetlu di nga ko boole ci possibilité yi, moo xam 50% la wala 40% la wala 70% la, waaye lu mën a nekk la. Loolu it soo ko delloowee ci deal bi, Complot bi, li muy firnde mooy, wala liñ ciy jublu mooy, dina ne man su ma nekkee candidat, boo moytul réew mi dina métti trop. Bitim réew yëpp ngi ma teg bët. Gis ngeen li xew barki démb Parlement européen, bu ma yónnee ndawam soosu mu dem di nal ay nar, ay nar yu kenn xamul. Waaw, ay terroriste ñooñu sonk, ay nangam nangam. Tubaab bi toroxal ko fa toroxal bu doy waar. Waaye bokk na ci li ko tubaab bi wax mooy waxu troisième mandat boobu nga xam ne waroon na leer bu yàgg ñu dalal Sénégal, te Macky Sall bëggu cee wax. Kon àdduna bi yëpp a ngi koy xool ci troisième mandat. Réew mi 10 yoo jël, juróom-ñeent yi ànduñu ak troisième mandat. Mu xam nag ni loolu mën naa jafe, mën na am mu taxaw ne leen man dootuma candidat. Waaye lim ciy jublu ba tey mooy jàpp na ni bu ne man dootuma candidat, ñu bari ñoo xam ne ñi ngi taxawoon di waajal xeex keroog bu nee candidat la, dinañ ne léegi sama yoon new ci. Bu ko defee mu isolé Ousmane Sonko ak Pastef. Dañ naan ah, bu dee problème mu benn candidature rek la, jaru ko. Ñun nekkuñu fi pour xeex pour candidature Ousmane Sonko. Comme Macky nee na du candidat rek, li ci des suñu yoon newu ci. Lii mooy calcul yi. Moo tax benn boo ci jël rek ci tënk, moo nga dellu ci objectif boo xam ne benn objectif rek la, mooy président Ousmane Sonko warul nekk candidat en février 2024. May laaj nag mbokk Sénégal yi, parce que du problème mu jëmmu Ousmane Sonko, déedéet. Donte dama liggéey li ma liggéey ba tollu fii, ànd seeg ñi jàpp ci liggéey bi ba ñuy door, matuñu woon 10 ci néeg bi ñuy taxaw parti bi 8 at ci gannaaw, soriwul. Joxuñu nit ñi xaalis, sexaluñu leen lem, waaye di waxtaan ak sénégalais yi waxtaanu dëgg, di leen wax lan mooy dëgg, di leen wax lan mooy jàmbatu réew mi, di leen proposer ay solution. Sénégalais yi di gëm benn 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 ba tey ñu nekk ay millions. Ñu daj ci lu nekk nag, la ñu daj ci politique kenn dajagu ko ci politique Sénégal. Xaste, ci saaga, ci sosal, ci attaquer suñu vie privée, ci pexe pour tëj ñu, ci violenter ñu, ci rey suñuy militant, ci tëj suñuy militant, amul kenn ku ko daj. Waaw, est-ce que dinañ nangu loolu yépp ñu daj ko ba ñëw ba cappaandaw ba, benn nit rek toog woo ay nit ñu complot, ñu ne loolu dañ koy faagagal? Buñ ko nangoo de, dafa mel ni wor nañu ñi gëmoon projet bi di xeex ba seen bakkan rot ci. Dafa mel ni wor nañu ñi ci gaañu, wor nañu ñi ci nekk ci kaso yi, waaye warante nañu ñun suñu biir. Du jëmm Ousmane Sonko. Dañu yàgg wax ni ñun projet la ñu gëm, mais du nit. Mais dafa am loo xam ne combat de principe la. Bu ñu nangoo Macky Sall mën a jóg ne man maay tànn ku ma neex, waaye du askanu Sénégal mooy tànn. Bu yóbboo ëllëg bu xëyee ne maa ngi tas parti bi, ñu toog seetaan ko. Bu xëyee ne damay def troisième mandat, quatrième mandat, 10e mandat, ñu toog seetaan ko. Bu toogee ba mu neex ko mu ne diw neexuma, dem leen jël tëj ci kaso bi, wala diw neexuma, dem leen barricade quartier am, kenn du génn, nañ toog seetaan ko. Mbokk yi, gor gor lay doon. Gor day judd ci gor, màgg ci ngor, dee ci ngor. Waaye gor mënul doon gor lundi, mardi mu nekk jaam, mercredi mu dellu soit nekk ngor. Gor loolu mënul ne. Man nag gëm naa ni askanu Sénégal askanu gor la. La ca ëpp ci askan wi gor lañu. Amul benn peuple boo xam ne lépp a maase, waaye man gëm naa ni li ëpp ci askan wi ay gor lañu. Ñu yar leen ci ay principe yoo xam ne dañoo judd di ko dégg ba tey jii: jom, fulla, fayda, kersa, kóllëre ak yeneen ak yeneen. Loolu mooy Sénégal. Loolu la suñu maam yi doon jiital ca ba ñuy nekk ceddo, balaa sax diine di ñëw. Ndax nun dañuy wàcc yoon? Déedéet. Moo tax faw rek ngeen fàttaliku ni ak lum leen mën a wax suba, weesuwul mi ngi dugg ci cadre seen deal ak seen complot, te weesuwul objectifu.
Nu may def ba écarter Ousmane Sonko? Moo tax du ma bett bu doon ëllëg ñëw na wax ak yéen ne leen du ma candidat. Pour moom loolu dina permettre mu isoler Pastef ak Ousmane Sonko, mu ber leen.
Ba ñeneen ñëpp, ba ci association yi fi am dajale ñu bëri, ñu naan dañuy xeex contre le troisième mandat, ñëpp ne léegi suñu yoon newul ci détenu politique, suñu yoon newul ci naka la ñu def ba écarter Ousmane Sonko ci candidature bi, suñu yoon newul ci nit ñi ñu rey. Ñun daal, comme Macky nekkul candidat rek, ñun ñu ngi dem toog. Da ngeen ci bàyyi xel, loolu mooy objectif. Moo tax du ma bettit immédiatement après mu relancer la machine judiciaire. Soo gisee ba léegi mu barricade koñ bi.
Bu defee loolu, jàpp na ni am na lenn ci Sénégalais yoo xam ne anesthésié na leen, mooy pikiir na leen pikiiru nelaw ba ña ngay nelaw. Mu ne gars yi dem leen tegal ma loxo ci Ousmane Sonko. Loo tax ba léegi ñu barricade koñ bi. May wax Sénégalais yi nag ni Macky Sall mënumaa jàpp, parce que ñu bëri ngi laaj question boobu, ñenn ñi am si sax njàqare. Ma leen di wax ni Macky Sall mënumaa jàpp, mënumaa téye man, ndax ba ñu duggee ci seen caaxaan yi, ñu leen bàyyi leen caaxaan yii nga xam ne mën na faat ay bakkan ci réew mi. Ñii de buñ doon ay nit duñu egsi fii ñu egsi, waaye dafa di ñoo xam ne pouvoir fees na seen bët ba xamatuñu. Bu ñu jógee bëgg a wane ni ay jullit yu mag lañu. Yow noo mu ne dem aji Màkka, ñibbi si démb, ñëw taxaw dajale say maire ne leen dem leen ut ay milice pour xeex ak xale yi, ci koo xam ne président de la République nga. Naa kay ku jóge Màkka ak jamono yi ñu toll muy feet, nga jiite Sénégal yépp, waroon nga xool neneen nooy waxee ak askan wi, dul naan leen dem leen rey nit ñi, dem leen xeex ak nit ñi, dem leen dóor nit ñi. Waaye bi ñu defee seeni complot, dem ut seen juge muy Issa Ndiaye boobu nga xam ne nee nañ ma jarbaat la ci ki nga xam ne moo gën a tar ci ñi wër Macky Sall, ci naan ko dóoral ak reyal, jëlee ko usuy 3 weer balaa procès bi. Mu ñëw, ñu njëkk koo dugal ci dossier bi ma seqoon ak Mame Mbaye Niang, dossier diffamation. Moom dong ci ñetti juge yi fa ne woon moo doon naan moom dafa bëgg ñu tëj ma peine d'emprisonnement. Weer ak genn wàll ñu dugalaat ko ci beneen dossier, def ko sax président composition ba. Nga foog ne loolu justice la? Mu def loo xam ne dafa mujj sax tuutil Sénégal ci àdduna bi yëpp. Yëpp gis ko, nga ne nit ki dafa siif, dafa yoroon gànnaay di menacer. Ñu dem, nit ki teewul, avocat teewul, amoo benn preuve bu mun a firndeel loolu, nga ne loolu defu ko, ba pare dem inventé leneen ba di fen. Ngeen jéggal ma ci kàddu, Issa Ndiaye dafa fen, ndax li mu wax loo docteur Alfousseyni Sey, Alfousseyni Gaye, Alfousseyni Gaye waxu ko, ba kooku bind communiqué ne moom musul wax loolu. Juge buy fen pour motiver benn décision. Moo tax li xew nii, am na juróom-ñetti juge yoo xam ne ñoo rey lu Sénégalais yi, te dinañ génne seen tur ak seen photo, ñëpp gis ko. Ñoom ñoo rey lu Sénégalais yi. Dañuy wax justice, justice, justice. Y a 465 magistrats wala lu ko ëpp, waaye boo seetee yenn postes yi dañuy seppe ay nit yoo xam ne dañuy dem wër li yées ci magistrature, teg leen foofu pour def loo leen. Léeg-léeg sax ñu xaw a tooñ magistrat yëpp. Waaye bi ñu demee def li ñuy def ba pare, nee nañ dañ maa jugé par contumace. Ma leeral Sénégalais ni contumace mooy koo xam ne dañ koo jiñ ne moo def, ñu wër ko àdduna bi yëpp gisuñu ko, kenn xamul fu mu nekk. Ñu ne kon danañ ko jugé ca ba mu fi nekkul. Waaye jugement boobu c'est pour rek parce que ci wàllu yoon dafa am lu ñuy wax prescription, mooy bu ñu toogee ab diir, bu ñu nee diw def na lii, ñu toog ab diir jugé wuñu ko, day ñaan loolu mënatuñ ko ci toppee. Ñu ne pour loolu bañ a am nag, ki ñu wër fu ne gisuñu ko, dinañ ko atte. Atte ndigandiku la daanaka presque. Yéen ñëpp xam ngeen bi ñuy def seen jugement, man dawuma, génnuma réew mi, maa ngi woon fii ci biir réew mi. Ñoom ñëpp xam nañ fi ma nekkoon, may génn def samay déclaration. Kon contumace waruloon mën a am. Te loo xam ne nee nga contumace la, waaye Peine bi nga mujj prononcé du peine criminelle, peine correctionnelle sax la. Wone rek ñoom ni ñu jaxasoowee. Waaye li gën a am solo, yoon dafa ne, article 341 code de procédure civile dafa ne nit bi nga xam ne dañ ko àtte ci contumace, déglu leen ma bu baax de, dafa am solo. Nit bi nga xam ne dañ ko àtte ci contumace mooy neew fi, gisuñu ko, ñu ne àtte nañ ko te ba jamono jëm fi nekkul. Saa su mu feeñaatee, saa su mu suñu doxee ba mu génnaat, moo xam moo ñëwal boppam ne leen maa ngi nii, wala moo xam ñoom ñoo dem ba gis ko teg ko loxo, yoon dafa ne immédiatement, à la seconde près, jugement boobu nul na, jugement boobu amatul, jaas na. Jugement boo xam ne nul na, su dee dafa condamné woon nit ne kii war nañ koo tëj benn at wala 2 at wala 5 at, condamnation boobu day annulé ci saa si, amatul, existé tul. Kon mënoo koo jàpp. La ca des kay mooy nga bàyyi ko mu ñibbi këram, nga xool yow kañ ngay programmer waat sa procès. Moo tax may wax ak sénégalais yi, Macky Sall bu dee jàpp day am, bu ñu ne procureur moo jàpp de, Macky Sall mooy joxe ndigal ji, moom mooy joxe ndigal ne dem leen jàpp Ousmane Sonko. Ku xam justice xam ni procureur ci ndigalu ministre de la justice la nekk, ministre de la justice ci ndigalu Macky Sall la nekk. Kon bu jógoon tey ne mi ngi ñëw jàpp Ousmane Sonko, xam leen ni Macky Sall moo ko santaane. Waaye bu ko defoon tey, bu dee 8 heures la ma jàppalu, 10 heures war na maa fekkaat sama kër, ndax amul base pour jàpp ma, amul fu mu ko teg ci yoon pour mun maa jàpp benn fan sax, waxuma laa mu naan daf may jàpp ay fan. Yoon li mu wax dafa jugement ba c'est anéanti, nul na. Dañu war a reprendre comme fi ñu commencé, fi ñu tolloon, foofu la ñu war a reprendre. Mooy juge d'instruction def na ordonnance de renvoi, man maa ngi contrôle judiciaire, kenn mënatul annuler contrôle judiciaire bi, ndax juge d'instruction bi ma defoon contrôle judiciaire, moom dossier bi nangu nañ ko ci loxoom keroog bi mu defee ordonnance de renvoi. Procureur de la République mënul délivrer mandat de dépôt contre moom. Étape bi ñu toll, président tribunal rek moo mën. Bu ñu demee ba jàpp date ne procès bi bés sàngam la, yoon dafa ne nu mu tuuti tuuti 3 fan balaa procès bi, ki ñu accusé dafa war a ñëw présenté wu. Bu ñëwee présenté wu nag, te la président tribunal ne léegi dama koy bàyyi mu dem këram tranquillement, bésu procès bi mu ñëw ñu àtte ko, wala dama koy téye ba procès bi jeex, bu dee condamné wuñ ko mu ñibbi. Loolu nag nañ ko def saa su leen neexee, ndax procès bi bis buñ ko ubbiwaatee du procès Ousmane Sonko de, procès comploteurs yi la. Dinañu xam lan la ci Macky Sall def, lan la ci Mamour Diallo def, lan la ci maître Gabisso def, lan la ci keneen ak keneen def. Ndax procès boo xam ne tegoo fa tànk sax ñu setal la ba di inventé leneen. Keroog bu ñuy taxawaat, samay avocat yëpp taxaw, ma taxaw, di ngeen xam ni sàcc ndënd yomb na lool, waaye foo koy tëggee moo jafe. Kon bis bu ñu nee jàpp nañ Ousmane Sonko te bàyyiwuñu ko ca saasa, maa ngi woo askan wi yëpp ñu jóg. Nañ ko defee woon mars 2021 bañ ma jàppee te teguñu ko ci yoon. Nañ ko defee ci juin bi, ne askan wi yëpp jóg. Te bii paa nag bu ñuy jóg, waxoon naa leen ko keroog ci meeting Parcelles Assainies ba, te gëm naa ni ci yoon boobu la ñu nekk. Bii paa bu ñuy jóg, nañu jeexal xeex bi benn yoon, parce que mënuñu 6 mois yu nekk, un an bu nekk, mu def li muy def, ñu génn, ñu faat ci nangami bakkan, gaañ ci nangami bakkan, ñu demaat toog. Déedéet, bii paa day métti benn yoon rek. Loolu man maa ko wax. Muy droit bi nga xam ne peuple bi nga xam ne ñu ngi koy teg lu dul yoon, constitution ne peuple boobu am na droit résister. Résistance boobu laa leen di woo. Bu leen ci am lu ngeen di ragal, ndax lii weesu, lii am ci weer wii ñu nekk, weer wi ñu génn muy weer juin, jàngat yu bari lañ ci war a jàngat. May dalal xelu sénégalais yépp, rawatina ndaw ñi. Macky Sall amatul sañ-sañ. Li muy def discours, dajale ay maire di wax, loolu foofu la koy waxee de.
Maire yooyu, Macky Sall ngi leen di dugal ci loo xam ne day dem bàyyi leen fi ak seeni problème, te xam ngeen ni attanu leen ko, ndax fu commune bu ngeen jë ndaw ñi fa nekk ñëpp ñun lañu àndal. Xam ngeen ni mënu leen xeex ak ndaw ñi. Nekk leen seen maire, far leen APR, def leen seen politique, amul problème. Waaye bu ñu demee ba di leen dugal, ngeen naan yéen ay organiser pour xeex ak résistant yi, xam leen ni yéen a ngi sa xottu gerte. Résistance lañu woote, te su ma amoon terme bu gën a fort gatsa gatsa sax dinaa ko utiliser bii pa. Bu leen kenn gëm loo way ñii ñooy nitu fitna ñii. Président de la République bu dajale ay nit palais ne leen dem leen préparer ut ay milice xeex ak xale yi, waxoo police maintenir l'ordre, waxoo gendarmerie maintenir l'ordre, waaye ay nit ngay dajale. Gannaaw bi nga génnee fi ay milice ñëpp gis ko. Kon Sénégal yëpp xam nañ fi violence bi nekk. Naa fekkul xam nga fu violence bi nekk. Waaye nag réew mi am nu mu tëree. Kon nañu waajal suñu bopp ni ñu ko Yàlla sante. Waajal leen seen bopp lu ngeen mën ci doole, mastataatum, lu ngeen mën ci doole quwwa. Bu leen ragalati, parce que li fi xew àdduna bi yëpp da koo gis. Àdduna bi yëpp dankaafu Macky Sall, àdduna bi yëpp laaj ko ay compte ne ko noo munee génn ay milice, ñëpp gis vidéo yi, ay milice privée ñuy tirer ci kaw Sénégalais yi. Moo tax milice dootul génn fi, man maa leen ko wax. Mun na toog palais di funki di wax, waaye milice dootul génn Sénégal. Alkaati yi nga xam ne ñoom la ñuy yónnee naan leen dóor leen, xaw ma ñàkk formation la, xaw ma coxor la, mais ab alkaati boo demee manifestation jàpp ab ndaw yóbbu ko commissariat, da nga koy déglu, yóbbu ko ci procureur, ñu xool ndax dañ koy yóbbu ci juge wala dañ koy bàyyi. Waaye jàpp ay xale, xaar ba guddi nga génne leen di leen dóor, loolu bokkul ci formation policier. Loolu soxor kese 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 la. Moo tax mbokk yi, liggéey gi ñuy xaar bëri na, ndax il va falloir nettoyer beaucoup de choses. Justice bi, fonction publique bi, police bi, fépp am na ay réformes ñu war a def, ndax Macky Sall dafay yàq réew mi yaxeet yaxeet yaxeet, jël ay nit transformer leen ay objet, di leen def loolu defuut. Waaye bu dee alkaati yi dese nañu xel tuuti, dinañ xam ni mbir mi ñoom ñoo ciy des de. Ndax ministre affaires étrangères dafa dem barki démb ci benn télévision tubaab, lan la wax? Nee na déedéet, ay milice tiré wuñu de, alkaati yi ñoo tiré, te légitime défense la woon. Loolu lu muy wundu? Ban légitime défense? Moom avocat la, jàng lu droit, xam ne lan mooy légitime défense. Mu ngi leen di dugal yéen alkaati yi, te loolu mooy politiciens yi nag, yenn xeetu politiciens yi, ñoom gëm nañ ni mun nañ dugg ci bëri ko diwtiir génn ci weex tal. Bu ñàngee ba ñàng ñu ne yéen yéen a ko def. Élément boobu noonu lañ ko jëlee yokk ko ci dossier CPI bi. Nee na yéen yéen ay rey xale yi. Légitime défense mooy boo demee ba yow menace am ci yow, nga dem ba xam ni sa bakkan mën nga ko fee ñàkk, nit ki yor gànnaay di waaj a tiire nga tiire, waaye ay xale yor ay xeer di sànni, ñu ne yéen da ngeen doon légitime défense. Loolu kan moo ko mën a nangu ci boppam? Bu ngeen amee xel di ngeen delloo ci seen bopp, xam ni ñu ngi leen def loo xam ne tôt ou tard di ngeen rendre compte, te àdduna jaru ko. Ñi ngeen di tiire seeni mbokk lañu, ñi ngeen di tiire seeni mbokk lañu, seeni rakk lañu, seeni doom lañu. France ngi ne di boy fi mu toll nii, donte li andi mbir mi ab policier bu tiire la, muy acte isolé, waaye bi muy boy dans le cadre du maintien de l'ordre, gisoo policier yi génne seeni gànnaay di tiire, te pourtant foofoo gën a boy fi fuuf. Da ngeen delloo ci seen xel, te am na loo xam ne bu yàggee askan wi di jël responsabilité am jàkkaarloog yéen. Te kenn du nangu ñu lay tiire comme lapin. Askan wee leen di fay seen salaire, moo leen jox ngànnaay. Macky Sall fayu leen salaire de. Ku ci fayeeku sa 90 000 wala sa 200 000 wala sa 500 000, xamal ni Sénégalais ñoo fay seen impôt jox la. Nga dem fële ñu ne la jox nañ na ordre rek, nga fàtte loolu lépp. Ngeen delloo seen xel, te gëm naa ni alkaati yi ñemeetuñu taxaw jàkkaarloog Sénégalais yi di leen tiire. Su dee kaso Kaso yi dañu am capacité. Mun naa leen ne fi mu ne nii kaso Sénégal yi attanuñu kenn, mënatuñu jàpp kenn. Mennum Rëbës moo ci dese tuuti place, tuuti. Kaso yi attanatuñu kenn. Ba ñi ñu mujjee jàpp, lan lañ doon def? Soo demee fu mel ni Mbàkke, dañoo mujj dem ut louer benn kër pour dugal fa xale yi. Ay car rapide lañ doon jël pour ñu jël xale yi, di leen jëlee fële, di leen yóbbu kaab ba. Moo tax pexe Macky Sall moo jeex, politique répression am jeex na. Bu ñu takkee suñu fit rek, bañ a lii feesal suñu bët, jàkkaarloog ñoom, jàmmaarloog ñoom, boo moytul du yeggali mandaam, day daw génn réew. Foofu lañ ci toll. Waaye doo xeex di xeex di xeex di xeex ba egg ci cappaandaw bi ngay wàccee sa loxo. Bu boobaa ñàkk nañu doublement, ndax li ñu ñàkk ci ay nit ak ay blessé ak li ñu ñàkk ci kenn ku nekk suñu bopp muy benn ñàkk, waaye ñàkkal nañu Sénégal changement bi nga xam ne 1960 ba léegi ñu ngi ko doon xaar. Ma leen di soññaat ñu gën a taxaw, gën a takk suñu digg, yeggali xeex bi. La may wax toujours, Macky Sall moo ñu ameel en, waaye ñun jàppaluñu ko dara suñu xol bi. Lañ ko doon ñaanal rek mooy mu jekkali nguuram ci ni mu gën a rafete, daa di dem, moo xam day dem ci international, moo xam day dem tëddi këram, loolu rek lañ ko doon ñaanal. Waaye bis bu ne mu def loo xam ne day gën a aggraver kaaw, bis bu ne mu def loo xam ne mën na koo topp. Ndax tey bu ne dafay forcer troisième candidature, est-ce que xam ngeen ni haute trahison la? Parce que moo taxaw jàkkaarloog ana Sénégalais yi ci référendum ba ne ñaari mandat kenn mënu ko wees. Wëlbatikuwaat bind ci téeréem ne moom mënul def lu weesu ñaari mandat. Ku ñu nommé, ku ñu élire président de la République, nga taxaw ci sa kanam askan wax, te li mu wax dëppoo constitution bi, nga ñëw jalgatiwaat loolu ba xeex nar cee am, loolu haute trahison la. Te président de la République lenn lañ ko mën a toppee mooy haute trahison. Bu ko defee haute trahison la. Moo tax mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ci déglu bi. Waxtaan wi xaw naa gudd, waaye contexte bi moo ko laaj. Di leen wax ni kenn ku nekk ci ñun dafa war a dépasser li tubaab di wax la barrière psychologique de la peur. Mooy ni ñuy def ba fexe ba dugal ragal ci bopp nit ñi, ba kenn ku nekk naan: "Ah, su ma defee mbaa wóor na." Déedéet. Bu dee Macky Sall, Yàlla delloo na xelam, mu jaar fi Sénégalais bëgg mu jaar, réew mi jàmm rek a fi am. Waaye bu defee safaan wa, faw rek ñu jóg taxaw jàmmaarloog moom. Ci fan yi di ñëw nag, dama bëgg askan wi yëpp jógandoo taxaw, ñu organiser manifestation fépp ci Sénégal, parce que waruñu toog rek di naan dañuy xaar bu dee jàpp na Ousmane ñu génn xeex, wala bu dee tere na candidature Ousmane. Déedéet, war nañoo jóg organiser ay manifestation partout ci Sénégal pour que suñu détenu politique yee ñu jàpp di leen métital ci prison yi, mu bàyyi leen. Lu war la. Kon nañu waajal, takk suñu digg, jóg. May daane nag ci lancer un appel ci armée nationale bi. May faral di wax ni bu amee ab cër ci Sénégal boo xam ne Sénégal yëpp dañoo dëppoo ci cër googu, ñëpp leen naw, ñëpp leen bëgg, ñëpp leen respecté, kenn mësu leen critiquer, ku leen critiquer sax nit ñi dal seen kaw. Bu amee cër boobu mooy armée nationale u Sénégal. Ngalawaay génération armée bii fi nekk, rawatina ñi ko jiite, bu leen nangu loolu ñu yàq ko. Bu leen nangu Macky Sall, gannaaw bi mu yàqee justice bi, yàq administration bi, yàq segment société bi yépp, lii ci xaalis ku muy joxe, lii ci xoqatal ak leneen ak leneen, bu leen nangu mu yàq suñu armée nationale, ndax mooy suñu dernier rempart de. Ñun ñëpp dañuy wax rek, waaye armée nationale mooy suñu dernier rempart, mooy garantie wu sécurité ak stabilité réew mi. Loolu bu amee ba ñëpp naw leen, doxalin la goo xam ne ñi leen jiitu woon ci armée dañ koo doxal. Fii léegi yéen a nga ca fële ci àll ba di xeex ngir réew mi ñu bañ koo xar ñaar, wala agresseur jóge ci biti ñëw agressé yéen. Yéenay suñu roy waay. Ñun ñëpp bëggoon nañu nekk militaire.
Fii léegi yéen a ngi nekk ci àdduna bi, ñu leen yebal ci casque bleu wala casque blanc Nations Unies, ngeen dajeek soldaaru àdduna bi yëpp, ñëpp naw seen professionnalisme. Vous faites notre fierté, mooy yéenay suñu royukaay. Waaye suñ leen dugalee nag ci jeu politique intérieur, mooy lii xew diggante acteur politique yi fii ci biir Sénégal, bu boobaa nag yéen a ngi yàq réputation armée. Armée suy wax ci li xew ci biir réew mi, warul weesu dem ba gis ni yàq am na te kiy yàq mooy président de la République, ngeen ne ko: "Ey, tegal lii ci suuf." Général Jean Alfred Diallo mi fi nekkoon chef d'état-major des armées, ma koy fàttali kii nga xam ne moom la Yàlla teg tey, muy général, muy CEMGA, général Cissé, Mbaye Cissé. Ma koy fàttali ni général Jean Alfred Diallo, événement 1968 su ma juumul, bi réew mi jaxee ba jaxasoo, dafa bind benn bataaxal, bind ko président Senghor, ne ko duñu nangu ngeen faagagal askan wi, te nag dinaa la jox ay tegtal ak ay ndigal, parce que loolu mooy rôle armée bi. Sa gouvernement bi dafa bëri te ay politiciens rek a ci nekk, liggéey luñu askan wi, dama bëgg nga wàññi ko. Gannaaw boo ko wàññee, na nga seet ay technocrate, ay nit ñoo xam seen xam-xam màcc na ci liñ leen doyee, ñu taxawal fi askan wi, liggéeyal askan wi. Loolu la ñuy xaar ci armée nationale. Ñaata yoon lañ fi dem élection, président ñàkk, bëgg a ngoy ci pouvoir bi? Am na ñu ko bind ci ay téere. Kilifa armée woo ko ne ko: "Déet, munul ñàkk nga, dellool pouvoir bi, dem sa yoon." Loolu la ñuy xaar ci armée. Donc armée, li ñu seetlu mooy ci jamono ji ñu ne, saa su réew mi yëngatoo tuuti rek, ñu génne armée bi, char de combat yi fu ne. Bu dee xoqatal askan wi ba ñu tiit, dellu toog fi ñu nekkoon lañu moo lañ ci jublu, loolu du rôlu armée. Tey France ngi jaxasoo, mais gisoo armée génn. États-Unis day am ay yëngu, doo gis armée génn. Ci am réew, souveraineté bi, sañ-sañ bi, askan wi rek moo ko moom. Bu dee askan dem na ba jàpp ni kii fi nekk liggéeylu ko, waaye sax li gën a garaaw, ma ngay dal ci kawam di ko faagagal, askan googu jóg ne ñi yor maintien de l'ordre mooy police ak gendarmerie. Askan wi dem ba ëpp doole police ak gendarmerie. Bu dee askan woowu dafay dox dem palais sax, yow armée da nga ko war a gunge, encadré ko, waaye war a ko tere, parce que expression souveraineté nationale la. Loolu mooy cëru armée, waaye du di xoqatal askan wi. Naam, ba léegi dégg guñu fu armée tiré ci peuple bi, ba léegi dégguñu fu armée defee naka su dul noonu. Waaye nag armée, rôle am du maintien de l'ordre. Tey su ñu nee armée demal garder ay magasin Auchan, wala ñu ne armée demal garder tel bâtiment, askan wi ñëw jublu foofu, lan la armée di def? Yor leen grenade lacrymogène, da ngeen di tirer ci kaw askan wi, wala da ngeen di ànd ak askan wi dox gunge ko mu dem palais? Loolu mooy responsabilité armée bi. Ñuy ñaan nag ñi nga xam ne ñoo ŋànk armée bi fi ñu toll nii, lu baax rek lañu dégg ci ñoom, lu baax rek. Macky Sall tegu leen fi ngeen nekk, fa ngeen nekk résultat la, résultat wu ay sacrifice. Keroog bi ngeen duggee ci armée, ñu leen di dawloo, di leen ruleloo, di leen dóor, ngeen di jàng boole si. Dama naan toujours, li loo fi gis ci Sénégal, armée moo ci gën a mat. Mat nañu ci yaram, mat nañu ci xalaat. Intellectuel yu gën a mag ñi ngi ci armée bi aujourd'hui, di làkk langue yu bari, am ay diplôme, ay doctorat ci fànn yu bari. La ngeen yor, président de la République yoru ko. Loolu ngeen daj ko, di ci nekk, di formé wu ci xel ak ci yaram ba egg fi ngeen egg. Kon kii signé décret nommé la CEMGA wala nommé la bërëb sàngam wala bërëb sàngam, Yàlla da koo jaarale ci moom rek. Nga war a am loyauté nag sa digganteeg moom, waaye loyauté boobu warul yegg ci mu def loola lu loo xam day këpp ci askan wi. Déedéet. Ñu ñaan armée Sénégal mu fàttaliku loolu te jëmmal li nga xam ne moo tax askanu Sénégal naw ko. Di daaneel nag ni askan wi war na xam ni Macky Sall li mu mënoon mënatu ko, ndax dañ ko bàyyiloon terrain international muy wër di yàq suñu der, naan ay salafiste lañu, Ay terroriste lañu, respecté wuñu institution yi. Waaye jël nañu contre-offensive, wax ak àdduna bi yëpp, médias internationaux yi ñëw wone li xew Sénégal, ba gis ngeen tey fu ñu dem ñu ne leen yéen waxu leen dëgg. Waaye rax si dolli ñu déposer plainte CPI. Plainte boobu nag moo leen tiital. Plainte bi du sama plainte man, plainte famille victime yi la. Waaye ñun encouragé nañu bu baax pour nit ñi déposer plainte, di féliciter Juan Branco ci liggéey bi mu def ak ñi liggéey ak moom yépp. Plainte boobu moo leen tere nelaw. Te tey ku ñu dóor bal wala ku ñu xosi, dóor bal sax bëri na, ku ñu xosi sax tey dañuy jël dossier boobu boole ko ci, yokkaat ko ci plainte CPI bi. Dama ne mag lu muy wax di ko wax di ko wax rek dëgg la ci moom. Suñu demee ba bésum Tabaski, amuñu lu ñuy wax lu dul CPI, CPI, CPI. Yow nga dem aji Màkka, ñibbisi, dajale ñi ni pare, amoo looy wax lu dul CPI, CPI. Waaw, su leen neexee sax nañ dem CPI. CPI jaaxal na leen, te commencement kese la, ndax yemuñu ci CPI. Kon bu kenn ragal ci Sénégal, bu taxaw jotee nañu taxaw. Ëllëg bu Macky Sall jógee ne maa ngi jàpp ci Ousmane Sonko ci lu dul dëgg, tee ko 2 fan, 3 fan ci lu dul dëgg, na askan wi yëpp jóg. Bu ne damay forcer troisième mandat, na askan wi yëpp jóg. Waaye war nañu jóg taxaw ngir suñuy détenu politique ñu bako, ndax buñ ko deful it day continuer de. Saa su ne day xëy rek jàpp kii, soxlaatul sax am lay pour jàpp nit ñi. Lii laa bëggoon waxtaan ak yéen, di leen gërëm, di leen sant, di leen wax nag ni suñu destin mi ngi suñu loxo de. Suñu destin, Yàlla deseluñu dara. Yàlla bu namee ab mbir day dajale condition yi, waaye yow yaay mottali. Yàlla du soppi cim réew lu waa réew mu bëggul soppi ci seen bopp. Loolu aaya la. 7 weer moo des pour ñu jël suñu destin en main, defar réew mi ba ñëpp ne ñun xalaatuñu woon ni réew mi mun na mel nii. Àdduna bi yëpp diñu jox xool comme exemple ci wàllu développement, ci wàllu jikko, ci wàllu respecter alalu mbooloo, ci wàllu défendre suñuy intérêt réew, ak beneen ak beneen ak beneen. Ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant, ndax am naa yaqin ni peuple sénégalais bi du rater rendez-vous bi. Asalaamualeykum wa rahmatulah wa barakatu. Bonsoir. Le Sénégal, notre